Ñu fi dajale tey ki ñuy tuddee monsieur le ministre des Finances Mamadou Moustapha Ba, moom moo ànd ak waa Prosmed ñi nga xam ne ay médecins lañ, ak benn association bu tudd Esprit Ouvert, ñëwoon ci département bi pour def fi ay jéego. Mu nekk nag ñetti catégorie. Bi ci njëkk mooy day def journée de consultation médicale gratuite, maanaam dafa woo population bi pour ñu ñëw faju si te du ñu fay dara. Daanaka initiative bu ñu rafetlu la et comme niñ koy waxee, ci niveau administration daf ñu ci associé. Bi ñu ci associé itam, dañu ci boole. Bi ñu ci boolee, ñu travailler ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee RNU. Te ñi nga xam ne ñi ngi suivre bourse familiale xam nañ lan mooy RNU. Benn outil bu état teg la boo xam ne ci la ñu mënee xam kan ak kan la loo xam jotul ginnaaw. Donc mu war a dimbali 600 ménages. Donc quartier bu ne ñu war faa jël 100 100 nit. Te Nioro, wax naa ne juróom benn quartier la. Waaw, xam nga diggante démb ak tey, bu ñu seetloo dañuy gis ne nit ñi ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla, à chaque jour avant 8 heures di jot sax, avant médecin yi di yegg si, dina fekk fii fees del. Wax naa ne démb rek jël nañ 1000 personnes. Wax naa ne itam médecine générale bi nga xam ne benn la si pàcc rek, démb jël na 400 personnes. Donc dafay wuyu, dafay wane rek ne nit ñi li nga xam ne moo leen fi dajale, lu ñu soxla woon la te lu ñu doon xaar la. Te itam lii la ñuy xaar si kilifa, maanaam kilifa booy dimbali nit, da nga koy dimbali si li mu soxla. Moo tax bi ñu wootee, wax dëgg Yàlla, gis nañ ne population bi ñëw nañ te lii soxla la woon boo xam ne yitteloon na administration bi, yitteloon na population bi. Ñuy ñaax ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci dëkk bi ñu inspiré aussi modèle bu mel nii, maanaam di ko gën a bëril, di gën a fexe ba toucher problème yi nga xam ne moom la population bi di jànkonteel.
Bonjour, moi c'est Aminata Anne, étudiante en septième année de médecine et présidente des relations extérieures de la promotion sortante de médecine 2023. Nombre de médecins yi fi nekk démb bi ñuy ñëw, indaale nañ 55 médecins. Ci 55 médecins yi nag, am na ay spécialistes, indi nañ cardiologue, indi nañ pédiatre, indi nañ gériatre, indi nañ ophtalmologue, am na ay urologue, indaale nañ lépp luy dermatologue, indaale nañ ay chirurgien dentiste pour maanaam ñiy faj wàllum bëñ bi, indaale nañ ay pharmacien, maanaam ñiy gérer wàllum garab yi, parce que consultation bi dafa ànd ak don de médicament. Buñ la consulter, fajee ba pare, dañ lay jox ordonnance. Ordonnance bi lépp c'est gratuit. Consultation bi, ça s'est bien passé, ndax dañ ko répartir ci 3 fan. Ci premier jour, ci premier fan bi nag, am nañ plus de 1000 patients. Te plus de 1000 patients yooyu, alhamdulilah, maanaam 1000 la ñu fekkoon ñu inscrire. Après ñu defee 1000 yi ba pare, on a pu mën nañ ci yokk ñeneen ñi ci fekk. Donc ñu ngi sant Yàlla et ñu ngi yaakaar atteindre suñu objectif par rapport ak li ñu fi indi.
Docteur Ousmane Diaw di médecin chef adjoint bu district sanitaire bu Nioro. Yi donc di wax na ni li événement bu rëy la, événement bu rëy la boo xamante ne Nioro mi ngi koy doog a am consultation gratuite. Benn fan rek dafa metti, waxtuma laak nit le ministre Moustapha Ba ñëw may waa Nioro consultation gratuite pour 3 fan. Donc di ci ànd ak association Esprit Ouvert boo xamante ne soxnaam madame Ba Yacine Ba, ñoom ñoo ko initié, ñëw jàppale Nioro ci liggéey bi nga xamante ni, parce que suñu consultation mënul jeex, askan bi soxla ko, mu indi ko may leen ko. Service yi bëri na, mën nañ ne da ngay mel ni da ngay jël hôpital bu mag nga indi ko Nioro, parce que boo xoolee nii, yaa ngi xool sa wet nii, yaa ngi gis service cardiologie, ci biir am nañ fa gynécologie, suñu gannaaw gériatrie ñu ngi fi ak pédiatrie ñoom ñu ngi fi. Boo demee côté mairie, yaa ngi gis na ni médecine générale ñu ngi fay nekk, diabétologue, endocrinologue, am na ay dermatologue yu fi nekk, am na ay chirurgien dentiste yu bëri yoo xam ne tamit ñu ngi fi, ñu ngi tamit def ay actes di dindi ay bëñ. Am na tamit ORL, pharmacie bi tamit garab boo xalaat tamit mi ngi fi. Donc mën nañ ne hôpital la ñuy jël mel ni indi ko samp ko biir Nioro. Ne tey jii nii mën nañu ñu ngi sapeur pompier bi. Sapeur pompier am na quatre services: maire bi fa la médecine générale bi nekk ak CDEPS bi nga xamante ni fa la yeneen service yi nekk. Boo xoolee tamit, boo génnee di nga gis benn automobile bu ministère de la Santé yónnee appuyé tamit ministre Moustapha Ba.
Chérif Ba, maa ngi may président Esprit Ouvert. Donc dañuy ñëwoon tey jii nii ak waa Prosmed avec la marraine Yacine Sall Ba, ñëw si Nioro pour def ay consultation médicale gratuite pour xool lan mooy jafe-jafe si wérgu yaram waa Nioro, pour ñu mun leen dimbali pour ñu faju. Gis nañ ne waxuñu rek commune Nioro bi, mais gis nañ ne département Nioro bi rek moo ñëpp a génn. Donc du ñuy yem rek si lii, parce que tey jii nii madame Ba Yacine maye na ay packs alimentaires.